Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV ak li ci réew mi TV. Ñi amati mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloowaate ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana, ñu tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Di ndokkeele jullit yëpp ci guddi gi nga xamante ni jóge nañ ci, muy guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax rek képp ku fa demoon, lépp loo fa ñaan, Yàlla na la ko suñu borom nangul ci barke yenent bi. Ñuy ndokkale kër gi nga xamante ne nag fa lan daloon ci diiran gàmm gi foofu ca Tiwaawan, muy kër As Ndaw Ndukumaan, borom original ak boisson Cobra. Di ko wax ni kontaan nañ lool ci dalal bi nga xamante ne dalal nañu ko. Di wax gars yi nañ wéy di continuer di naan boisson bi nga xamante ni mooy Cobra ak jus original. As Ndaw Ndukumaan di ku baax ndeysaan, di ku mën a teral nit, di ku mën a dalal nit. Gis nañ li nga xamante ni mooy taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci gàmm bi. Yàlla na ko suñu borom fay. Gàmm gii di ñëw, lépp lu mu ci def, Yàlla na ko suñu borom def ay milliards yi milliards ci barke yenent bi. Tey nag ñu dalal Abou Sefa, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, ndax ne leen saa bu actualité amee, moom mi nga xamante ni mooy Abou Sefa day génn wax ci ba ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi am loo xamante ni jàngat nañ ko ci. Du def lu bàyyi ko mu nuyoon di gomam ci waxtaan bi. Abou, nuyu naa la, ziar.
Waaw, asalaamaaleykum Naar Fall, maa ngi lay nuyu di la delloo siyaar bu wér a wér, di nuyu mbokku sénégalais yëpp, di nuyu àdduna képp ko xam yaa ngi suivre Abou Sefa, maa ngi lay nuyu di jox sa wàccuwaay, di ñaan tamit ci réew mi jàmm ak salaam, di wax ne li xew Touba métti na ci mbënd mi. Am na ñu baree baree bari ñoo xamante ne tey am nañ fi ay blessures, am na tamit ñu ci ñàkk seen bakkan. Yàlla na Yàlla su ma yërëm te xare leen ajana. Ñu wax ne na état bi gëstu Touba, nañ taxaw réewum Touba, xam ne Touba réew mu jar taxaw la, parce que mooy réewum Xaadim Rasul sallallahu, mooy Xaadim Rasul. Tey ki nga xamante ne mooy sëñ Bamba, ah wax dëgg Yàlla am lu mu liggéey ci ah waxuma la Sénégal mais ci àdduna. Tey bu ñu respecté der bu ñuul à cause de sëñ Bamba, kon tey nañu fay naar bi xoromam. Waa état bi nañu gëstu Touba bu baax a baax a baax. Dafa xew, maa ngi masaw bu baax a baax jiili, maanaam kër sa kër. Maa ngi koy masaw bu baax a baax moom jiili. Tey gis naa taxawaay ba foofu am na solo lool ci ndox mi. Soo ba léegi xale yaa ngi ci ndox mi. Xam nga di masaw ñoom jaañ efficace yi nga xam ne dëkk Touba. Xam nga di masaw lëx-lëx, alaaji lëx-lëx, ñoom ñëpp ay njabootu Touba la ñu. Xam nga ñu baree baree bari, su ma limee damay juum, mais képp xam ne influenceur ba ñu ngi yaa ngi dëkk Touba rek, ñu ngi lay masaw gis li nga xamante mooy li fa xew ci ndox mi. Waaw, dafa am benn message bu ndaw rek naar laa bëgg a jàllale avant ñoo ñëw mën a ak yow ci waxtaan wi. Dama def benn vidéo ci TikTok bi, suma benn xarit bu ñuy wax Ahmed Talla moo ma filmé, may wax ci problème de gàmmu, ay problème de boo amul badge doo lekk. Waxuma pour damay yàq der, parce que nit du yàq li nga doon. Il faut sénégalais yi ñu comprendre di nga wax neexut. Man dofuma, jinne jàpp ma, ragaluma tamit de. Xam naa fi ma jëm bu baax. Lépp lu may wax day nekk la mu doon dugg, parce que man waxuma pour buzz, waxuma pour damay sos. Triché wu ma. Nit loo dundut mënoo koo wax. Loolu naa féq la. Yaa ngi dégg? Man am naa droit ma dund loo xamante ni daf ma naqari, ma wax ne li ma dundee metti na ma. Samay cadreur ñoo jugee fii dem Tiwaawoon ci benn dal, ñu dugg foofu noonu, ñu leen fii da leen fi dugg parce que amoo leen fi accès. Ñu laaj leen li nga xam ne mooy badge accréditation. Ñu wax ma loolu, man leen ah lii de métti na, mais dem leen, loolu amu fa. Comme xëy na ñooñu li tax ñu wax loolu, dañoo bëgg seen sécurité kër, mais jàll leen dem feneen, ngeen continuer seen liggéey, seen liggéey bopp. Ñëpp xam nañ ne accréditation ci presse am na journaliste, mais loolu bu fekkee commission daayira bi am na commission bi ñooy gérer wàllum jumaa bi, wàllum image yeeg et cetera, da ngay dem foo joxe sa tur organe de presse, ñu jox la benn badge accréditation pour nga mën a am accès ci jumaa yi, mën a filmer, nga mën a am accès ci yenn béréb yi. Mais lii ci ay yenn dal yi la lañ leen Ay kër.
ay kër.
Dañ leen laaj loolu noonu. Mais bu ñu waxee loolu, ma wax loolu, sénégalais bari affaire bi peut-être mu touché leen wala mu metti leen. Du xasuma man, sañu ma xas.
Ne ci yow nga wax.
Man li ne ci man la, man du ma xas, man du ma xas yoon. Man mii di wax ak yéen, man ci Tijaan laa juddu. Sama baay mu xaddam baay la. Du ko wér. Xam Lamine Ba amul ku ko xamut. Yor yi taalibe. Ñun jigéen ñi doomi kilifa yi nekkee ci réew mi, ñu leen di sukkal ak raamal. Ñun suñu baay nu la amee ay taalibe, ñun dañuy sukkal di ñu raamal. Kilifa la, ñu nekk ay tijaan pire di dund salaatul fatiha xaqi bil xaqi. Kon boog bu ñu nit ñi jaxaseeg àdduna. Maa ngi gis benn booy ñagas def benn vidéo posté man daan di am lu muy wax ci man.
Ñagas 1.
Ñagas 1, yaa ngi ko maanaam daw ma ko wax ci man. Mais fexe ba li ma wax nga teg ko teg fa leneen. Yaa ngi comprendre? Buñ ma wutee buzz, man wutuma buzz. Man ci dëgg laay wax. Li may wax bu fekkee nekkul dëgg, Yàlla xam na. Bu fekkee damay fen, Yàlla suñu borom xam na. Man xale laa, mais man tuut naa ci sosal ay nit. Mais loolu dafa am. Yaa ngi comprendre? Mais néew ñu taam gi yëpp loolu moo fa am. Tey am na ñoo xam ñoo tudd xaw ma Oscar, xaw ma mooy ñoom daa ko. Mais ñooñu ba la gisee da ngay lekk ba suur, naan ba mandi, dañ lay teral per as ndukumaan.
Vert blanc yi.
Waaw, vert blanc yi, da ngay lekk ba suur. Moussa si diin da ngay lekk ba suur. Amuñu situation yooyu noonu. Mais dafa am ñeen ñu ko fa def. Mais ñooñu dañ leen di wax ne ñii ñoo ko fi def. Ñoom ëllëg bu ñu xamee vidéo yi, xam nañ ñoom la ñuy waxal. Ñooñu nañ bàyyi loolu. Loolu day yàq suñuy der, day tilmal suñuy der. Parce que ña fa demoon di samay collègues yi may àndal di liggéey, bokkuma ak ñoom ay tarixa, ñoom ay yeneen tarixa lañ bokk. Tey ñoom dañuy dégg loolu foofu, bu ñu demee ñu dund leen foofu noonu, dañ boobaa dañ naan ah abu bii de yéen ndekete seen lii dëgg la, lii moo am ci yéen. Amu fa nag, dafa am ñeen ñu ko créé pour def loolu noonu. Sénégalais, il faut ngeen comprendre, di nga wax bu dofee, nopp yoo ko war a dégg dafa war a wér péng. Mais wax ji dofut de, nopp yoo koy déglu ñoo dof. Nañu kër Père As Ndaw borom dukumaan amu fa, kenn laaju fa kenn badge. Kër Moustarchidine amul badge. May la ñoom daa ko ñii ah ñoo gérer wàllum. Am na nag foo xamante ne comme lu si mel ne ay résidence, mais foofu c'est foofu nag far force badge yi munu am accès, ñu xam yow yaay kan, ñu identifier la. Loolu c'est logique, loolu lu ñu d'accord la. Loolu ba ci Touba ba résidence Khadim Rassoul, ñun bu amul badge doo fa dugg, ak yeneen ak yeneen ci yeneen terrain, parce que foofu noonu kilifa yi fay daje la te et puis résidence ay kilifa ñoo fay nekk. Il faut que nga am accréditation, ñu wane la, enregistré la yow fan nga bokk léegi-léegi, parce que àdduna bi dafa xaw a yéeme. Loolu la moo nekkoon ci message bu may jàllale. Nekkuma fii nag di justifier wala damay excuser, li ma wax man maa ko man la engagé.
Macha Allah.
Voilà.
Am na solo. Message la boo xamante ni mënu loon ñàkk mu jàllale ko moom Abou Sefa, muy loo xamante ni dund na ko, di waxaat rek sénégalais yi nañuy nangul nit li nga xamante ni moom moo nekk ci moom, mu koy génnee di ko wax. Loolu yaakaar naa ni kenn ku nekk am nga droit génne li nga xamante ni moo nekk ci yow wax ko. Peut-être moo moom ay cadreur am ñoo ko dund, woo ko wax ko, mu metti ko, mu génn wax. Pour man amul loo xamante ni metti na ci. Abou Sefa, di la jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu bu baax a baax sa taxawaay, macha Allah.
Di jéggalaat Sénégalais yëpp rek. Waaw, kaddu gi tamit ñu bari bañ ko gisee maintenant, am na ñu ma woo, am na ay kilifa yu ma woo, mais man maa nit ko xam ne man ku ma woo dama lay jël. Boo ma doon saaga dama lay déglu ba pare, ma coupé sama téléphone teg ku nekk, parce que sa état d'esprit fu mu toll. Mais maa ngi jéggalu gu ñëpp nag, jéggalu umma islamique bi, ñi nga xamante ne ñoo bokk tarixa mooy tijaaniya. Ñoom ñëpp xëy na peut-être am na ñoom métti na leen, parce que lan wax ci peut-être dañ ko déggee la, mais amul am na, mais dama ne dafa am côté bu mu féetee rek, côté boobu ñoo ko def. Mais nañu bàyyi loolu, loolu rafetul ci suñu der, rafetul ci ay image. Maa ngi jéggaluwaat bu wér a wér Sénégalais yi, di jéggalu tamit ci li nga xamante mooy ci tijaan yi. Loolu la am ci lu may wax. Di la déglu ces questions, ñu continuer waxtaan wi. Waxtaan wi tey war na mën a am solo.
Waaw, day am solo sax incha Allah. Tey ñu xëy, ndax yaakaar naan ku ne Abou Sefa na làmb, ndax jéego yu am solo yi nga xamante ni dox na ko ci moom Abou. Am na fenn foo xamante ni bu fa làmb àggee, moom mi am na ci part de responsabilité. Tey ñu xëy dégg nouvelle boo xamante ni yaakaar naan képp ku nekk ci làmb du la neex, muy suñu frère Ada Fass, borom Fass Bennoo. Tey ñu xëy dégg ni dafa am problème ak wàllu yoon, moom Ada Fass. Li ñu dégg ci moom li bëri tey, Ada Fass ak yoon.
Waaw, Ada Fass ndaw la, ndaw la loo xamante ne tey Yàlla suñu borom da koo maanaam bàddil. Waaw, li mu am du mayu nit, mayu Yàlla suñu borom mu ngi ca la. Mais leneen li am na xale yoo xamante ne mënuñu téye buzz. Amoon naa benn kilifa gu mag koo xamante dafa ma doon jàngal xam-xam, ba dama mën a ma du ma sang xale, maanaam bain de recherche. Mooy saafara boo xamante day maanaam day dox ci bayre wala day dox ci tey loo xamante ne mooy loolu. Bayre ñaari affaire ñoo ci am. Bu la wuysee da ngay am xel pour mun koo téye. Bu la wuysee amoo xel, mu sànk la, mu lor la ba jëmale la foo xamut. Mais gis naa ne Loolu mu ngi arrivé xale bi nga xamante ne mooy Ada Fass. Ada Fass, bayre bi mu ngi koy commencé di sonal, mu ngi koy arrivé, mais mu ngi koy dugal ci lu mu xamut. Parce que li ñuy dégg Ada Fass ci ay problème bari na.
Bari na lool.
Ay problème de situation bari na, bari na, bari na koo xamante ne tey yéenewuñu ko. Ndaw làmb la, ci làmb la bokk. Parce que Ada, man ba may jël Ada émission boobu xale la woon. Boobu booy bu ndaw la, bokk naa ci ñu ko njëkk a defal interview màcc naa lu mbër.
Boobu bëreegul ak sax ond.
Déedéet, boobu xale bu ndaw la. Ma jël ko interview, ñu pare ñu waxtaan, ma ne ko boo gëmee sa bopp di nga nekk, di nga dégg daal ci làmbu, di nga lekk ay millions ci làmbu. Amaana gëm na boppam nag, xale bu gëm boppam la. Ada Fass dafa mel ne dafa joxul cër ay staffam, wala respecté wul ay supporteram, wala dafa respecté wul doomu aadama yi ko bëgg. Bu la neexee nga baali. Mbër li muy def yëpp yëfu jeunesse la, yëfu xale la deful. Waaw, li muy def, mais mun na def lu ko neex. Mais Ada Fass na xam ne lamb da koo yàgga, ci lamb la bokk. Xam nga Ada yi ñu koy dégg dafa bari. Yaa ngi dégg. Gis nga problème yi muy dal Ada Fass yii ay problème de bayre la.
Problème de Bayre.
bayre. Waaw, bayre la.
Bu ëpp wala?
Waaw, bayre bu ëpp la. Xaa xamoo Naar Fall, tey laa lay wax loo musul xam.
Tey ji?
Tey ci wàllum ñaan wala ci wàllum bayre. Ñu Yàlla dafa dogal ne ñun ba jàng jotee dañoo jàng ji.
Macha Allah.
Jàng nañ xam-xam. Am nañ ko tamit nag. Mu néew mu bari. Am na lu ñu xam ci côté ñaan. Du ñu ñaanal kenn nag, parce que du suñu domaine. Ji nga bayre dafa am ñaari façon bayre. Am na bayre buy dox ci zulmaaniyu, am bayre buy dox ci nuuraaniyu.
Ci nuuraaniyu. Ban bayre buy dox ci zulmaaniyu ak buy dox ci Nuuraaniyu.
Ci nuuraaniyu. Mooy bayre buy dox ci li nga xamante mooy ci lu leer ak bayre buy dox ci lu lëndëm. Naar fa xanaa ma am na bayre boo xamante ne bu su man su ma la ko bindaloon tey, bayre boobu su ma la ko bindaloon, bayre boobu ñu ngi koy bind ci suratu Yusuf.
Suratu Yusuf.
Waaw, yaa ngi comprendre? Ci lañ koy bind bayre boobu. Tey su ma ko bindoon tey bayre boobu ba pare, lépp lu nit di jëfandikoo, lu ko dalee ceeb, warga, cigarette, pon, yamba, suukar, soow, lépp lu nit di lekk, ma jël bayre ko, ma jaxase ko ak mbir mi, ma def ko ci benn njaq, ma suul ko ci sën ba mu am fa ñetti fan. Boo ko sangoo, barki yonent Yàlla Muhammad, di nga am bayre boo xamante ne ci àdduna nit du ko attan. Jigéen dina la wuy si, góor ñi dañ la wuy si, mais bayre boobu dafa ànd ak seytaane.
Dafa ànd ak seytaane.
Mooy bayre bi Ada Fass yor.
Moo lay xërtal ci yenn yi.
Moo lay xërtal ci yenn yi. Te et puis am na tamit, am na loo xamante ne tamit benn turu Yàlla la. Tey boo ko liggéey woon tey, turu Yàlla boobu, xoolal nga sikar ko 4 fan. Boo ko sikaree 4 fan, turu Yàlla bi ñu koy sikar diggante bu jul timis nga koy sikar ak gee.
Timis ak gee.
Diggante boobu nga koy sikar tur Yàlla boo ko defee di nga am maanaam rawxaan bu la wuy si, rawxaan boo xamante ne tey rawxaan bu bon la, mooy jinne la, jinne joo xamante ne tey jinne ji, tur bi xam naa su ma si alwara la jinne ji tudd.
Alwara.
Jinne ji alwara la tudd. Jinne jooju noonu maanaam mooy dugg ñu bari nag. Ñu bari bayre boobu, bayre alwara mooy jinne ju am bayre la.
Maa du moo dugg Ada Fass.
Waaw, moo dugg Ada Fass.
Alwara.
Alwara, jinne jooju day dugg nit koo xamante ne tey maanaam day jëfandikoo loo xamante ne tey lu ci mel ne li nga xamante ne li ma wax sànq mooy bayre yooyu noonu. Bayre yooyu nag saa boo ko jëfandikoo, maanaam jinne yooyu noonu dañ lay wuy si. Buñ la wuy see nag ñett dañ lay xirtal moom. Maanaam boo dekkul da ngay naan sàngara. Bu dee góor nga, ci naan sàngara lay xiirtal, di dugg ci boîte yi, di taxawaalu, di def maanaam même kett pot lu la neex nga daal koy def. Bu fekkee jigéen la dugg, jigéen ñi, xaaju xale yi jigéen ñi dañuy obligé nekk ci boîte yi, mooy suus yi ngay dégg xale yi di ko def, di cagatu, di jaay seen bopp et cetera. Mun nañ xëy benn guddi tëddee 10 góor, mu tëdd ak ñoom, ñu am ci xaalis, mais bu ñu paree la lendemain mën nañ ko réccu. Yaa ngi comprendre? Yooyu yëpp ay bayre la yoo xamante ay mbir la. Am na xale yi nekk ci làmb ñu bari coow bayre boobu moo leen topp. Bayre boobu alwara la tudd, parce que topp na ku ci mel ne Pakola.
Pokola Balde.
Waaw, bayre yooyu dañ koo topp. Maanaam képp koo xamante ne tey nit Waaw, nit ñoo xamante ne tey ñu bari ba ci ay Talfa, bayre boobu da leen a topp.
Alwara de kon baaxut.
Bayre boobu Talfa li ko bëgg xamu ko. Xamul ñu ko bëgg nuñ toll ci àdduna. Ada Fass xamul ñu ko bëgg nuñ toll ci àdduna. Ñi bëgg Pakola, mais boo xoolee ñoom tout le temps ñoom seen i fan si non day différence ak yeneen fan si mbër yi. Yaa ngi comprendre? Voilà, ñoom seen i fan si tout le temps mooy xale yi nga dégg day dagg sa yaram. Voilà, di jaayu. Xale yoo xamante ne après yaa ma gën a xam daal.
Bayre bi ñu am la.
Voilà, bayre bi la. Après tout le temps ñooñu dañ leen di dégg tout le temps ci ay scandale. Mais bu ñu amee kaaraange tuuti, Yàlla suñu Borom mën na leen musal ci loolu. Kaaraange gi mooy ñu teel leen structuré, ñu déggal nit ñi. Bayre nag baax na ci mbër. Ada Fass bayre bi mu yor ba Ada Fass amul ku ko bañ ci làmb.
Talfa amul ku ko bañ ci làmb. Pokola amul ku ko bañ ci làmb. Ay bayre la, bayre boobu toppoon na Ama Baldé ay jamono. Mbaa toppoon na ko ay jamono boobu Moussa dégg Ama Baldé mu ngi fii, Ama Baldé mu ngi ci lii, mu ngi ci léeg-léeg. Bayre boobu noonu bayre bu yéeme la boo xamante ne ni baaxul. Baaxul. Bayre boobu man mii di wax ak yow nii nii, man am naa ndigal liggéeyal ko nit, mais du ma ko liggéey.
Yow mi?
Man am naa ndigal defal ko doomu adama, parce que man Sénégal sëriñ si yëpp ay sëriñ sëñ ñaankat yëpp ay ñaankat lañu. Mais ñetti sëriñ laa gëm wóolu leen.
Mooy?
Benn, jàppal sëñ Modou Touré.
Sëñ Modou Touré.
Sañ naa ko boole ku ne ci àdduna. Beneen bi, Jale Messi.
Jala Messi.
Sañ naa ko boole ku ne ci àdduna. Kuy fas
Borom parcelle, borom unité 15.
Kuy fas ci àdduna moo la dàq fas.
Maa ci xam dara.
Troisième bi, sëñ Cissé mu sëñ Jiili.
Bokkut ak mu sëñ Baba.
Bokk te mu sëñ Babacar. Dafa am sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, am sëñ Cissé mu ndaw mu sëñ Jiili. Sañ naa jël nit boole ko sëñ Cissé mu sëñ Jiili moomu noonu, borom Touba yëmbal, mu ñaanal la, parce que ñett ñooñu damaa xam dañoo mun xam-xam, dañoo mun a ñaan. Yàlla suñu borom may na leen si xam-xamu asraal bu wér, parce que asraal dafa bëri ay buntu, bëri ay ponk.
Lim nga fi ñett, mais macha Allah, lim nga fi kenn koo xamante ni man mii di wax ak yow jëflante na ak moom ci yu bari, ci côté football nawetaan, ci côté lu baree bari. Maak moom jëflante nañ ci, ma boole ko ak ay nit ñu ñëw ne ma: "Naar, merci, ki ñu booleel mooy waaja, ndax gis nañ li nga xamante ni defal nañu ko, gis nañ ci suñu bopp ba yëkkatiwaat sax ay xéewal di ma ko jox." Ndeysaan, ma naan leen ñoo ko bokk. Muy Messi, Diallo Messi, borom parcelle, borom unité 15. Waaw, loolu dama koy def seede boo xamante ni sama digganteeg moom.
Dëgg la, loolu am solo la. Xam nga bayre yooyu mooy topp Ada Fass. Ada Fass mag bu muusoon, bu muusee tuuti, Yàlla su ma mën na ko cee gindi mu am li mu am. Même bayre boobu moo topp Siteu.
Siteu Tarkinda.
Siteu Tarkinda.
Yalmin bi.
Yalmin, bayre boobu moo ko topp.
Ma toppul Modou Lo.
Bayre boobu ma li ma la mbër yi gën a topp ci làmb nag tey: Ada Fass, Siteu, Pokola, Talfa, Luis Ndiago. Mais ñooñu maanaam dañoo structuré.
Moom Alwara moo leen topp.
Alwara benn maanaam te loolu sëriñ si la ñuy ñaanal, ñoom ñoo leen di waxul dëgg. Xam nga tey sëriñ si dañuy ñëw pour lekk xaalisu mbër mi, pour defal ko bayre. Mais da nga ko war a wax bayre bi conséquence bi la ciy fekk après ëllëg. Ne ah, bayre bi de suñu ko defee lii ak lii. Mais Siteu bayreem dafa ànd ak kaaraange.
Mais est-ce que
Siteu, mos nga dégg Siteu ci ay situation scandale yi ñàkk fayda yi? Mos nga see dégg Luis Ndiago? Mos nga see dégg keneen ak keneen? Ada Fass dafa structuré wut, mooy maanaam ñàkk na déggal ñi mu nekkal, ñoom Abakara et cetera, gars yi. Loolu mooy ñoom Père Koundoul. Problème bi loolu la. Yaa ngi ko ma na jug ci boppam, na gën a def ci boppam ay ñaan. Xale la, lamb da ko soxla. Ñu fan ñu ngi lam-laame Ada Fass Eumeu Sène. Ada Fass ak yii Lac de Guiers 2 egg na cour des grands. For force kenn du ko bañ ci gars yi. Lac de Ada Fass na xam ne dafa am aw waajur, na xool diggante moom ak yaayam tamit.
Ak ñi ko bëgg.
Ak ñi ko bëgg. Sonal na ay fan sam waay. Ada, sonal nga jël a bëgg trop. Xale yi xamatuñu fi ñu war a jëm. Yaay borom Ndakaaru, dëgg la, saa boo bëggee gem bi yëngu day yëngu. Ada, waaw, bin bin, waaw, nañu dal. Ada Fass dalal, Yàlla na Yàlla su moom teggil nattu yëpp. Man sama fils dama koo bëgg. Man gaale Ada Fass dama fay ñëw, ah, dama fa ñëw parce que am naa fa ay xarit ku ci mel ne voilà, am na ñoo xam sax bëgguma tudd seen tur, mais man damay ñëw kër Ada Fass. Man dama fa doon ñëw, waaw, wel wel man te Ada dama koo bëgg. Di nga ñett mbër yi moom dañu maa liggéey sama àdduna moom, barke Seydina Mohamed. Di nga Ada Fass mii, Luis Ndiago, Sokh si ñii ni ma leen bëgg.
Amoo ci ñoom sago.
Aw ma ci ñoom. Luis Ndiago moom mooy dama koy xool, man dama koy yërëm, di ko yërëm. Luis Ndiago buy bëri damay say jooy, ndax dama koy xamal la, mais yërmande rek laa am ci ñoom nag, du dara. Yërmande gi ma am ci ñaari Ada Fass, Sokh ak ki nga xamante mooy Luis Ndiago. Liis moom dama ko est billaahi wallaahi tallaahi, sa jour maa ngi koy wax, du ay caaxaan naar. Su ma yoroon ay millions, billaahi Liis du sonn. Barke si wax naa ko fu ne ci àdduna, fu ma toog ma leen su ma yoroon ay millions, Liis du sonn. Xaw ma lan la nag, man Liis Ndiago xaw ma lan la, qu'est-ce qui se passe li tam ma yërëm xale boobu noonu. Su ma ko xoolee sama yaram day daw. Liis Ndiago dama koo yërëm. Sa dama su ma amoon ay millions, barke Seydina Mouhamed, ñeme naa ko def ci moom, jël def ko ci moom, jox ko ne ko am defal ci sa bopp. Loolu bëgg gi ma ko bëgg rek te Yàlla tax la. Yaa ngi ko baraan. Loolu la amoon ci lu may lees côté Ada Fass. Na Ada Fass na ay mbokkam gën a jug ci moom, na gën a taxaw ci wàllum yaramam tamit. Xam nga, gën a defar boppam. Xale la, am na ñaan, dëgg la, mais bayre bi bayre seytaane la. Waaw, seytaane bu bari mu ngi ci bayre bi. Bayre yooyu baaxul naar. Man mi ci média laay liggéey, bu ma neexee ma defal sama bopp la, mun naa ko bindal sama bopp. Su ma jëloon sama temps motuma 4 fan ma pare bayre yooyu, mais baaxul.
Man li may xaar sama ëllëg sama ginnaaw moo ëpp solo ka ma am tey mu sotti tey. Loolu baaxul. Ñu bari bari nañu moytu loolu, Naar Fall, nañu moytu jafe-jafe yooyu noonu. Beneen bi nag, Naar Fall, am na leen lu ma bëgg a wax ci.